Tey ñoo ngi jëm fenn foo xamante ni lieu bu sacré la, mooy Pambal. Pambal, bu ñu koy wax, benn commune la bu composé 21 villages. Fan yële passé mooy élection locale yi la ñu fal benn mairie bu bees. Léegi dañuy, avant que maire bi di toog wala bu toogee ba pare, mu xool wala mu déglu exactement lan la population bi xaar ci moom. Moo taxoon tey ñu def benn reportage bu jëm ci mairie bi, ci juste attente wala réaction bi population bi am ci seen mairie bu bees ak lan la ñu xaar ci moom exactement. Ñu won leen exactement nag lan la population bi xaar ci nguuram bu yees bi wala ci mairie bu yees bi ñu am fan yii ñu weesu. Topp leen ñu ngeen.
Ñi may seetaan ak ñi may déglu, xam naa ne wax yombul, mais bu fekkee juum naa ci wax ji, ñu xam ne bëggeewu ma ko noonu, wax moo jafe. Mais man dama koy njëkk a féliciter d'abord, ndax puisque juróom-ñetti candidat ñoo doon xëccoo, Yàlla teg ko ci kaw média bi, Yàlla teg ko ci kaw maanaam nguur gi mu war a yor dëkk bi. Ñu ngi koy solliciter, Yàlla na ko Yàlla oyofal yen bi d'abord. Bu ñu jógee si loolu, di ko ñaax itam, di ko wax ne dëkk bi vraiment fi mu nekk moom metti na torop. Ku ko yëkkati yóbbu ko foo xamante ni foofu la ñuy yaakaar muy avancement dëkk bi, jàppale askan wi, jàppale xale yi, jàppale jigéen ñi. Ñun gis nga suñu doole bëriwul, ñu ngi ci commerce bi foraatu. Bu ñu amee lu ko gën a kawe itam dinañu gënal, mais ak liñ koy ñaan daal mu liggéey dëkk bi moom lañ koy, surtout ñun goudron bi moo ñu gën a, moom la ñu gën a souhaité pour ñu njëkk koo defar, parce que buñ ko defaree dina gën a yombal suñu dem ñëw bi. Waaw, dem beeg dikk bi dina ko gën a yombal. Te ñu am marché luuma itam, bu ñu amoon marché luuma ak ay marché, kon du ñu nekk fii fu ne nga teg table, fu ne nga taxaw. Loolu yëpp ñàkk am marché moo tax ñun ñuy def loolu. Te bu fekkoon am nañu marché bu baax, boo xëyee nga dem ndugg, nga ñëw dem marché teg sa bagage it jaay, dina indi koom-koom ci dëkk. Luuma bi itam, bu fekkee li ñuy bay ñu jël ko yóbbu teg ko foofu, ñeneen jógee yeneen dëkk ñu dañ dem ba Nooto di fa jëndi di ñëw di jaay. Pourquoi mënuñu ko am fii? War nañ ko mën a am fii. En plus itam ñu am poste de kii de police fii, parce que bu fekkee yaa ngi bëgg koom-koom ci biir dëkk, il faut mu am sécurité. Comme ça lu am rek day yomb ci ñun. Waaw, loolu daal bu ñu ko amee marché luuma, ñu am poste de police, suñu tali bi mu baax, ñu am pharmacie fii, loolu it dina baax ci ñun. Parce que dañuy jóge fii, da ngay dem Pambal, poste de santé bi amul ay garab, da ngay dem foofu ñu bindal la ordonnance, ngay dem ba Tivaouane. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la ci biir dëkk bi. Xam nga encore ñiy liggéey foofu itam ñu yokkal ñu seen, maanaam seen xarañ, ba nga xam ne am na cas yoo xam ne dañuy dem Tivaouane te jaruñu dem Tivaouane, ndax lan? Xarañ bi moo des ak yenn matériels yi amuñu ko ci dispensaire bi, moo tax loolu yëpp di am. Yooyu yëpp buñ ñu ko defaralee ba nga xam lépp lu ñu soxla mu kii, day doon avancement ci dëkk bi. Te ku liggéey dëkk bi, wax dëgg si Yàlla la ñu seetu, moo tax ñu fal ko. Ndax boo gisee ñu folle fal boobu, dañoo amul lu ñu gënal, mais dañoo bëgg lépp lu ñu séntu woon ci lu baax, bëgg ci lu baax, Yàlla na feeñ ci moom. Waaw, te mu jël ñëpp ñu bëgg a liggéey, mu ànd ak ñoom liggéey.
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen sant, di rafetlu teewaay lii ngeen di def, ndax ay nit bu ñu joŋantee ba pare, lii da cee baax ngeen laaj nit ñi seen xalaat ak ni ñu ko gisee. Comme xëccoo nañu ba pare nañu te amul benn histoire, te fii yëpp benn lañu, ndax Lexaar yëpp benn bopp la. Koo laal fii laal nga sa mbokk, boo laalee fee laal nga sa mbokk. Comme Yàlla def nañu dugg nañ ci ba génn ci ak jàmm, li ci des liggéey rek la, ndax jàppale bi lu war la. Ndax xale yi fi mu nekk, boo gisee ñu nekk ci àll bi, ñàkk liggéey rek moo tax ñu nekk ci àll bi di taxawaalu. Mais bu fekkee ne lii moom, bu ñu ci maire bi jàppoon ba nga xam ne moom dox na, ñëpp dañuy ñibbisi. Ndax yeewoo sa biir kër, di xëy liggéey, delluwaat sa biir kër, di xam li xew ci sa njaboot, loolu lu baax la. Léegi dañu bëgg nag ñu jàppale ci tailleur yi, lépp luñ ci mën a def nag nañ ci boole tailleur yi, ndax lu war la. Lépp lu ñu laaj loo jëm ci loo bokk ak électricien bi, courant bi ak ndox mi ak nettoyer dëkk bi, dañ ci war a jàpp. Te ñu jàppale gox bi nga xam ne ay maanaam li ñuy liggéey noor ak nawet, loolu lu war la, nañ leen ci jàppale.
Loolu moom nañ leen ci jàppale, ndax gis nañ ci maire yu bari yoo xam ni seen gox xëccoowuñu ko ngir lan? Ngir liggéey. Liggéey bi lan la? Dañoo def lu bari ci seen gox ba fee mu nekk xale yi dematuñu fenn, te loolu
Maa ngi lay dalal jàmm ci Duñaan, quartier Waxal Jàmm Ñing, kër Joassin Amary Ñing. Li ma xaar ci maire bi, Yàlla toogal ko ak jàmm ci barke Krista bi, ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Case des Tout-Petits, may maire bi, amuñu ndox yi, lépp moo manqué. Toujours ma wax ko, réunion bu fi ñëw, nit ñu fi ñëw, toujours lépp a manqué. Ñoom ci ay basang la ñuy toog, te basang yi ràpp na. Dañ daan am goûter, Pascal Mbaye moo ñu daan may goûter, saaku pomme de terre, te goûter amul. Yu bëri moo manqué, ay eau de javel yëpp manqué.
Léegi ci li à part case des tout-petits bi, Duñaan exactement maanaam?
Amuñu ndox. Un, y en a pas de l'eau. Amul ndox, amul ndox. Man de aw ma ndox, root naa ba sama nopp yi day métti. Fay naa saret bés bu ne 160, chaque jour, chaque jour. Dieu laa waxal, Yàlla laa waxal, waaw. Waaw, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, amin. Ci barke Mohamed.
Maire bu bees bi, ah, xanaa ñu jàppale ko ginnaaw premier mandat bi mu ngi soog a toog. Ah, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla jàppale ko, ah, ba premier mandat bi, ah, mu am lu mu ci tàmbali, parce que xam naa premier mandat kese kese kenn mënu cee defar loo xam ne nii fees na bëtu nit ñi. Su ko defee, bu ñu ko jàppalewaatee mu toog, bu toogee deuxième mandat, bu fi toogee 10 ans, su ko defee dina defar loo xam ne ñëpp dinañ ci teg seen bët. Ah, fi mu toll, gars yi de ñoom ñu ngi kaas tali bi, mais xam naa ne maire moom mënul defar tali. Xanaa mu wut ku muy ñaan rek, mu wut ku muy ñaan rek, su ko defee mu jàppale ko, mu defaral ko tali bi balaa mandat am bi jeex, mu bokk ci projet am.
Man li may xaar ci maire bi mooy d'abord mu xam lan mooy rôle maire. Li may jëkk kii mooy lan mooy rôle maire. Bu xamee lan mooy rôle maire en tant que kii kuy jàngale, yaakaar naa xëy na mën na yomb ci moom.
Leen fayee si nuyoo bi, di sant Yàlla bu baax a baax ci laaj bi nga ma laaj. Mën naa cee wax loo xam ne lii moom, bon, mën naa bëri, mën naa bañ a bëri. Waaw, dañoo amoon maire bu bees, dañoo am maire bu bees. Am nañu maire boo xam ne bi moo fi nekkoon. Ki fi ñëw mooy ki nga xam ne kii moo daa bëgg changement, moo tax mu ñëw mu posé candidat pour wuutu ki fi nekk. Kon ñu ngi koy xaar ci développement rek, développement li développé commune Pambal, moom rek moo ñu soxal. Yàlla yéen wi Yàlla na oyof, oyof toy, te lépp lu mu mébét ak lépp lu Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram, fépp fu mu bëgg dëkk bi àgg foofu, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu àgg foofu. Waaw, loolu lañ la amoon luñ ciy wax, mënuñ ci sori, ñoo ngi koy xaar di ko dalal jàmm.
Ah, xanaa ñu koy dalal jàmm rek, ñu ngi koy dalal jàmm bu baax. Ah, xanaa mu liggéeyal ñu dëkk bi rek, loolu la ñuy xaar ci moom. Jafe-jafe dëkk bi daal moom, mu saafaral ñu ko bu baax, loolu daal la ñuy xaar ci moom. Waaw, kuy liggéey daal moom, wax dëgg si Yàlla, moom lañ bëgg mu liggéeyal ñu dëkk bi bu baax ndax ñu am changement, waaw.
Waaw, suñu xalaat ci maire bi de lenn la rek, mooy développement donc la ñuy xaar ci moom. Ñu ngi xaar ci moom lu bëri nag, lu bëri bëri bëri. Waaw, pour l'instant nii, wax dëgg si Yàlla moom, bu ñu waxalee Yàlla rek, ñu ngi xaar ci moom lu bëri bëri bëri, te ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, projet yi mu am, Yàlla na ko sottaleeg jàmm ak salaam. Waaw, wax dëgg si Yàlla, instant yii moom, lu ñu yaakaar ci moom bëri na moom.
Mais Mën nga ñu ci limal tuuti rek?
suñu la waxee dëgg rek. Comme lan?
Comme wàllu développement wu dëkk bi, wàllu am na infrastructure yu mu war a def, genre affaire yooyu, loo xamante ni exactement, maanaam lu palpable, lu ñu mën a laal, loo xamante ni war na ci mën a jàpp ñu defar ko.
Non, comme instant comme am na foo xamante ne dégg naa am na ñoo xamante ne ndox mi àggul si ñoom, mu dimbali ñu si. Courant bi tamit mu gën ñu cee dimbali bu mu gën a law ci kër yëpp. Waaw, suñu terrain bi tamit ku ñu ci mën a dimbali ñu jël.
Terrain de football.
Waaw, terrain de football bi ku ñu ci mën a dimbali tamit ñu jël.
Dëkk bi daal, lu ci waay mën a dimbale rek ñu jël, wax dëgg si Yàlla. Waaw, ñu ngi xaar lu bëree bëree bëri si moom, xaw ma nag. Waaw, yal na ko Yàlla jàppale daal ba lu mu bëgg a def rek mu yomb ko. Waaw, ak ñëpp ñu mu àndal rek, te Yàlla musul ñu saytaane. Waaw, mu neex lool, mu neex lool, wax dëgg si Yàlla. Ñaan nañ ko Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw.
Maire bi fi toog nii daal, ci li ñu séntu ci moom mooy mu suqali gox bi ba sunu yaay yi, sunu papa yi, xale yu góor yi tey ëllëg si biir ñëpp gis ci seen bopp, gis ci seen bopp ci wàllu nan sport bi, maire yi yëpp daal, marché beeg yëpp. Ndax tey mën naa ne Pambal boo xoolee amul marché. Terrain de football bi fi nekk daanaka benn moo fi nekk, te am na ay terrain football yi fi nekk, yooyu bu ci jàppee dina baax. Waaw, na am naa yaakaar ne daal moom xam na fi Lexaar nekkoon ba waa Lexaar jël nañ ba fal ko. Kon xam naa war naa mën a dimbali waa Lexaar ba yëkkati leen, teg leen feneen foo xamante ne nii ñëpp dinañ.
O ñi me xalaat ga o ñi me wa ɓoy wa ga mairie ni wi asoy ko caca xëyre ko on kartan on de saagu on de wergu yaram bi o ñi askan wi wa ga yitidi ɓoye. Ey ɓoy ɓi bana bani si ɓoy waren marché wa funo ne wan dina en marché luma ɓo hace ga kara hace tel yibal ɓoy waren waxo caco ko xëyral ko uɗɗo ɓe meɓe ti ɓoy maɓe ɓe narana askan wi ɓoy ñande bi min ɓoy ka o ñi ɓoy wa ɓe mindi ka doxle e ko onata wergu yaram e kañum cewno biyama la hodi ja.
Bon, vraiment ñu ngi sant di ko dalal jàmm. Bëgg nañ ci moom mu dimbali population bi. Dimbali population bi mooy mu seet li nga xamante ne ni moom la jeunesse bi soxla, mu jàppale leen ci. Yaakaar bi ñu am ci moom nag, Yàlla bu mu tas. Voilà, loolu daal moo nekkoon suma.
Li may jëkk a def mooy nuyu ko ak ñaanal ko gudd fan, wér, xéewal, mucc ci kaw ak ci biti. Ko déjà ndox mi am na fu mu manqué, courant bi am na fu mu manqué, wàllu surtout wàllu bon parcelles yi encore, surtout parcelles yi, parce que si Yàlla jotoon ñoo versé xaalis bu bare, mais boobu naxasaay na. Ah, ñoo itam suñu mbedd bi itam, gis nga mbedd mi, gars yi ñu ngi koy bloqué fële ci kaw, te mbedd bi daa war a continuer ba ci tëli ba, mais borom tool bi moo koy bloqué foofu, te xam nga loolu du yoon. Yooyu yëpp itam suñu jafe-jafe la. Moo bi bunt yi mu yaatu, dugg ci askan wi, jege askan wi, di diisoo ak ñoom, di laaj lan mooy seen jafe-jafe. Saa yu ko defee rek, Yàlla mën nañoo may réussite.
Man li ma ci jëkk a wax mooy remercier maanaam mboole si ñi nga xam ne ñoo bëggoon maire bi, ndax def nañu seen campagne ci non violence, maanaam àndut ak xeex, àndut ak xuloo, def nañ ko ci jàmm ba ki war a gañ gañ na. Waaye ki gañ nag, ah, yal na ko Yàlla jàppale, ndax mag ñi dañ daa ñaan ñu ne yal na nu Yàlla jox ki gën ci nun. Kon ki toog, ah, nan nangu ne dogalu sunu Borom moo waral mu toog ak sunu ñaan yu nangu. Léegi moom ci jëmmi boppam, li ñuy xaar ci moom mooy ki fi jógee jàmbaar la, waaye nag, ah, jàmbaar ci kaw jàmbaar la ñu bëgg, ndax dañoo bëgg li des ci liggéey bi ci gox bi, ci commune bi, mu yeggale ko. Yoon wi moom wax nañ ci, ndax natt nañu ko ba pare, nee nañu dinañ ci ñëw, waaye it mu taxawu ci soññee ko, comme moo fi ne, mu soññee ko ba li war a ñëw yëpp mu ñëw.
Maa ngi koy nuyu di ko dalal jàmm, di ñaan Yàlla defal ko jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp. Li ñu bëgg ci moom, mu liggéey gox bi Pambal, bu mu naagu, bu mu daagu. Mairie bi dañoo bëgg ñëpp gis ci seen bopp, li wër Pambal, li wër tundu Pambal, tundu Lexaar, ñëpp gis ci seen bopp. Moom daal na góorgóorlu, bu góorgóorloo, ah, danañu ànd ak moom. Ah, na moytu nga nekk maire Maanaam nga nekk maire, nga am 2 semaine sa tànk du dugg maire, nga dem tëdd Dakar ñëw. Ñu commencé woon ko pour mu àgg Njaafuñ. Loolu bu ci dimbalee waa Njaafuñ ba tey ci li ñu rëcc fële ci Sifos, mu daan ñëw at mu ne, na ko lijjanti, na ko lijjanti ba mu jot ko. Bu ko jot.
Yàlla bu ñu am xàjj ak seen ci fenn, ñun ñëpp nañ doon benn dank. Léegi kii Yàlla teg na ko ci boppu réew mi, képp koo xamante ni kii am nga ci xam-xam boo xamante ni mën na koo dimbale ci li koy jëmalee kanam ci liggéeyu réew mi, na ko ci may loxo. Waaw, moom itam nag bu mu bundaxatal kenn, na jàppale ñëpp, ñëpp ñëw jàppale ko. Am na ay projet yu bari yoo xamante ne yii junjoon nañ leen fii, na fexe ba projet yooyu taxaw ci biir tool yi, doomu aadama yi mën a am lu ñuy liggéey. Te yaakaar naa yooyu yëpp moom tënkoon na ko ci ay kayitam. Yooyu moom li mu fi waxoon, bu demee na topp loolu, bu demee na topp loolu.
Mooy góorgóorlu rek, xanaa mu góorgóorlu jéem a liggéeyal gox bi, ndax gox bi de moom dañoo bëgg ku ñu koy liggéeyal ba moom ñëpp a kontaan ci. Waaw, boo seetee moom, wax dëgg si Yàlla moom, boo seetee soo ko mën a Lexaar ñëpp ñoo ngi am yaakaar ci mu dimbali ñu ba daal ba kenn ku ne daal sant ak kenn ku ne it yëg ci boppam.
Li ma ciy wax muy Lazare Thiaw, Yewwi Askan Wi. Nee nga Yewwi Askan Wi, ñaan ñu ngi lay dalal ak jàmm, nga dal ak jàmm. Waaw, di la wax ni tamit xam yow fii doomu Lexaar nga, xam nga li Lexaar soxla. Kenn du la ko nettali, kenn du la ko wax, ndax chaque jour fii ngay yeewoo, fii ngay xëyee. Kon nag li fi ne xam nga ko.
Fi ñu toll de, li ñu xaar ci moom, commencement bi ñun daal fal nañ ko, ñëw na fi, wax nañ ko li suñu jafe-jafe yëpp. Ñun nag li ñu bëgg moom, li nga xam ne ñoom ñun moom la ñu bëgg, mu defal ñu ko. Dëkk baa ngi nii, amul, manqué na courant, manqué na ndox, manqué na liggéeyukaay. Jigéen ñaa ngi nii, amul luñ jàpp. Élèves yaa ngi nii, sonn nañu. Ñii jàng ba am seen diplôme, amuñu liggéey. Loolu daal bu leen ci mën a jàppale, mu jàppale leen ci. Waaw, ndax réew mi jëm kanam. Ñun nag ñu ngi koy ñaanal.
Di ko ñaanal Yàlla woyofal yen bi. Wax dëgg Yàlla, man bi may bàyyi football lay football, waaye xam naa ko nag, xam naa ko. Xam naa ko ci ñàkk caaxaanam aussi nag, parce que nit ki moom na nga ko waxal li nga xam ni moom nga xam ci moom. Xam naa ko ci ñàkk caaxaanam, mais li ma mën a xam daal mooy Yàlla na ko Yàlla woyofal yen bi ba mu oyof.
Mais lan ngay xaar ci moom exactement?
Li may xaar ci moom dëkk bi.
pour développement
Pour développement dëkk bi, maanaam boo ko seetee dëkk bu ne am na lu mérito, jaar na dëkk bu ne, dëkk bu ne yaakaar naa ni wax na ko tiisam. Tiis boobu nag mu faj 21 villages yëpp day jafe, wax dëgg Yàlla day jafe, ndax Yàlla moo mën a faj lépp te am na lu mu bàyyi. Ak ci maag Lazare Thiaw, monsieur Lazare Thiaw. Waaye maanaam dëkk bu ne bu fekkee ñett la, boo jëlee benn bi ak xaaj, yaakaar naa ni mën naa sotti. Mais dëkk bu nekk nga jël seen lépp, wax dëgg Yàlla su ne mën naa ko itam, man su ma nee dina ko def, déedéet. Mais lu gàtt gàtt dë bu sël yooyu bu giir demuk neen. Waaw, di ko ñaanal nag jàmm, comme ni ma ko waxee, yen bi oyof ci moom. Waaw, ba lépp lu mu bëgg ci commune bi, 21 villages yi, Yàlla defal ko ko ci jàmm ak salaam.
Maire bu bees bi moom war na xam ne fi mu ne nii liggéey rek moo ko war. Parce que bu fekkee nit ñëw na fi def fi benn mandat rek ñu dindi ko fi, ñun la kaay toog nga remplacer ko. Yow war nga xam ne ñii nii bëgguñu ku fi ñëw laa di caaxaan. Moom bu liggéeyul lañ koy jëlee fii rek. Moom na fexe, première des choses, moom na fexe ba ñu woo ñëpp, bu mu doon maire ñi ko fal ak
Ñu ko fal mais na doon maire de tous les Pambal, ñi ko fal ak ñi ko falul yëpp ñu doon seen maire. Mu woo leen, wax leen lu mu bëgg a def ba pare, déglu seen xalaat. Waaw, bu leen waxee fu mu bëgg a dem, mu laaj leen ñoom seen xalaat ñoom. Su boobaa mu boolee xalaatam ak xalaatu waa dëkk, dina mën a dem ci kanam, dina xam ne fan lay teg tànkam.
Jërëjëf monsieur Tine, maa ngi leen di sant. Di leen wax rek ne comme ni ngeen ko waxee rek, élection yi dugg nañ si ak jàmm, génn si ak jàmm. Yàlla def li ci gën, parce que lim ñu jox rek dañ koy sant Yàlla quoi. Donc maire bu bees la ñu am. Di ko ndokkee rek, di ko naan félicitation. Di ko wax rek ne ñu ngi lay ñaanal bonne mission, bonne réussite dans la nouvelle tâche. Jiite yombul, mais nag ñaan Yàlla rek mu jàppale ko mu réussir. Donc li ñuy xaar si moom rek mooy comme li ñuy xaar si mairie yëpp rek, Yàlla may ko daal vraiment compétence transférée yi ñuy wax, muy éducation, muy santé, surtout éducation fi nga xam ne ci la ñu nekk ñun. Mu jàppale vraiment école yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commune Pambal. Donc ki fi nekkoon mu ngi doon def li mu mën. Moom itamit bu ñëwee rek mu def ni kooku, ou bien mu def li raw li kooku doon def. Waaw, Yàlla may ko vraiment moyens yi daal. Waaw, loolu daal vraiment laa am lu ma ci bëggoon a yokk. Di ko ñaanal rek, di tàllal Yàlla loxo yi rek pour que mu réussir quoi. Ñun aussi, parce que réussite maire moom mooy réussite ñëpp rek. Ñun moom ay agent de développement lañ rek. Fu ñu dem daal, liggéey moo ñu fa yóbbu, dañuy liggéey def li ñu mën pour njëriñu xale yu Pambal, xale yu Lexaar, pour vraiment éducation au sens général quoi.